ثانيها الأمر الذي تضمنه قوله تعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، وهو أمر للعباد بصوم هذا الشهر الخير مع كل ما يتطلبه الصوم من شروط وآداب كالتلاوة والذكر والقيام والتفطير وسائر أنواع الإحسان التي يعتبر هذا الشهر موسما لها تتضاعف فيه أجورها وتتكاثر خيورها. Mbokk yi, ñi ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax ne mbokk yi, waxtu wi nga xam ne ñi ngi dëgmal weeru bu tedd, di ñaan sunu borom mu egg leen ci jàmm, baax nañu taxaw seetantal aaya sunu borom bi nga xam ne dafa làmboo ñetti mbir yoo xam ne aajowoo nañ di ko bàyyi xel ci sunu dund. Mbir mu njëkk bi mooy borom bi daf ñoo wutal aw melo, waaye ñu yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm. Kon melokaan woowu nañu xam ne mooy melokaan wi ëpp solo ci ñun, war nañ di ko nemmeeku saa su ne, ndax ñi ngi koy melowoo ca nam gën a mate wala déet. Ndax buñ ko melowoo wut nam war a rek, kon yi ci des yëpp yeewuñ ko. Ndigal yi buñ ko defee su boobaa du ñu jariñ lu am solo. Borom bi neen yaa ayyuhal lazina amanu, ñun ñooy ahlul iman. Ndax kon gëm yàlla googu dëgg-dëgg li mu laaj ñu ngi koy def, war nañ ko laaj suñu bopp. War nañuy nemmeeku gëm yàlla googu, di ko suuxat waxtu wu ne muy gën di màgg, di gën di dolli. Ndax gëm yàlla day yokk, day wàññiku. Jëf ju baax da koy yokk, waaye mooy yàlla da koy wàññi. Nit dana am gëm yàlla gu bari di mooy yàlla mbaa mu sàggan mu dem ba jeex tàkk, wala yaasu billah. Waaye nit dana am tuuti gëm yàlla, di topp yàlla, di góorgóorlu, dem ba àgg ci njoboxtanu gëm yàlla. Kon day yokk di wàññiku. Lu baax moo koy yokk, mooy yàlla moo koy wàññi. Loolu bokk na ci li ñu war di bàyyi xel ci suñu ngëm. Saxal suñu ngëm, daf ko ci suñu bopp, daf ko ci suñu njaboot. Ndax leneen lu ñuy wax balaa am njariñ, gëm yàlla gi daa dëggu ba noppi. Mooy sart bi nga xam ne ponk lislaam yi juróom, gëm yàlla mooy sart bu njëkk bi. Su wérut leneen du wér. Yu baax yi ñu def yépp bu ko gëm yàlla gu wér lalut amul njariñ. Kon lu ñu war di nemmeeku ci suñu biir la, di ko suuxat, di ko dundal. Lépp luy tax mu xajam ñu di ko sori, lépp luy tax gëm yàlla xajam ñu di ko sori, te ànd ak noonu suñu bopp ak suñu njaboot ñu leen ci yar, dañ ci tàggat. Ñu bàyyi xel ne gëm fas xol da koy fas, làmmiñ di ko wax, ay cër di ko jëf. Benn bu ci manqué rek gëm yàlla manqué na. Bari ci nun nag danañ ko wax ci seen làmmiñ, mën naa am fas nañ ko seen xol, waaye léeg-léeg seeni cër daf leneen. Waaye gëm balaa mat, xol fas ko, làmmiñ wax ko ñu dégg, waaye ay cër jëfe ko. Loolu dañ ko bàyyi xel mbokk yi, du neeni kese yi. Ay salaam waxoon na ne gëm yàlla du ay waxi neen, du ay mébéti neen, waaye lu xol fas la, làmmiñ ay cër ñoo koy dëggal. Boo waxee ne gëm na yàlla, seere si mooy say jëf. Saa boo jëfee luy firnde ne gëm nga yàlla, gëm kon ñu nangu ne gëm yàlla nga dëggu na. Waaye soo waxee ne gëm nga yàlla ba noppi def lu safaanoo gëm yàlla, say jëf weddi na li nga waxe. Kon ñu bàyyi xel loolu. Bàyyi xel it ne bokk na ci mbir yi rot ci aaya bi mooy ndigalu yàlla rek jëm ci ñun jaam yàlla yi, mooy ndigalul woor weeru koor. Borom bi ne kutiba alaykumu siyaam, farataal nañu ci yéen woor niñ ko farataalee ci ñu leen jiitu woon. Ñu bari ci ñun nag koor niñ ko jàppee mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak yu ñu demee. Loolu ci la mën naa am ci ëpp solo la bokk, waaye loolu rek du koor mbokk yi. Koor yaram jëmm jëpp koy def. Ñu bari ci noonu seen biir dana woor ci lekk ak naanu yu demee, waaye seen cër yi ci des yëpp boyal nañ seeni tànk, boyal seeni loxo, boyal seen làmmiñ, di wax lañ doon wax, di ko def, te loolu nag du koor. Sëriñ bi jàngaloon nañu radiyallahu anhu ne koor cër yëpp koy def, te mooy nga téye cër yëpp ci lépp luy jur njuumte. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Ñuy bàyyi xel loolu ci koor mbokk yi, ne du biir rek moo koy def, waaye cër yëpp ñoo koy def. Mooy nan? Téye sa bopp ci lu amul njariñ, téye say tànk, téye sa bët, téye say nopp ci lu amul njariñ. Duñ wax téye say tànk wala say nopp ci lu baaxul. Loolu ci koor ak lu dul koor lépp lañ ko santaane, lépp farata la. Waaye bu Ramadan dikkee ne dañoo bëgg lépp moom doon lu am njariñ. Loo doon def mu nuru am po wala mu nuru loo xam ne lu baax rek la yem ci, wala boog lu dagan la, dañoo bëgg nga bàyyi ko di def lu gën, di def lu gën. Loolu la ñu santaane, ñi di ko bàyyi xel. Kon mooy ndigal li nga xam ne moom lañu yàlla sant ci weer wi. Mu ànd ak nag li mu war a àndal ci charte ak i teggin. Kon laaj na ku xamul ku ne gëstu balaa weer wee tàbbi lu mu laaj Ay arte li koy yàq, li koy defar, nga xam ko, mën ko bàyyi xel, ndax ab jullit du làmbut. Kon jaadu na ku ne ci noonu loolu mu di ko nemmi ko balaa weer way tàbbi, lu ci nekk nuñ ko war a defee, mu xool la ca gën, mu laaj ko ñu ko xam, ñu wax ko ko ngir mu dund weer wi, ànd ko njabootam dund. Ndax weer wi yu baax yépp lañ ci santaane, ndax lu baax lu waaye doon def bu weer wi tàbbee day fulu, yiw woo ci def day yokk. Kon baax nañu daf ko passé boo xam ne bu dikkee dañ ciy dundal sunu ruux, rafetal ci sunu diggante ak sunu borom, waaye rafetal ci sunu diggante ak sunu mbokki jaam. Leneen li rot ci aaya bi mooy dig bu ci Yàlla digee. Yàlla digee na ci ne daf leen ndigal li ndax ngeen am taqwa. Kon mel na ne Ramadan, koor bu melee ni mu war a mel, day jural jaam bi taqwa. Taqwa nag lu am solo la ci ab jullit, moom la aaya bi tëjee. Jullit bu ne li jiitu ci lu mu war dox di ci jëm mooy fexe am taqwa, mooy bàyyi xel boromam, moytu Yàlla ci ay ndigalam ak i tereem, ba du la fekk ci ak tereem waaye doo wuute ndigalam. Loolu mooy taqwa. Moo doon dénkaanul Yàlla ci mbooleem ku fi mës a jaar. Sunu boobu wax na ci Alxuraan ne dénkoon naa ña la jiitu woon, yéen waa lislaam, ni ma leen dénk ngeen am taqwa. Kon ndigal la loo xam ne xeet wu fi mës a jaar, borom bi dénk na leen ko, ne leen sama ndigal ci yéen mooy am leen taqwa. Lépp loo xam ne it ab jaam bëgg na ko fii ci àdduna ak bu àllaaxira, taqwa mën na ko maye. Taqwa dana maye xam-xam, dana maye gën say moroom, dana maye wërsëg wu yaatu, dana tax a mucc fii ci àdduna ak bu àllaaxira, dana tax a tàbbi aljanna. Kon lu am solo loo xam ne koor da koy joxe, te ku ci jot mel na ne la nga doon wut am nga ko. Borom bi nee na ci alquraanu karim: am leen taqwa, Yàlla dana leen xamal. Wax nañu ne ki gën a tedd, ki gën a baax ci nit ñi mooy ki ci ëpp taqwa. Kon du ay juddu wala ay yeneen i melo moom la nit di gën a moromam, waaye ku la gën ëppale taqwa, gën laa bàyyi xel Yàlla ci ndigalam ak tere moo la gën. Wax ne képp ku bàyyi xel Yàlla ci ndigal ak tere yi, jafe-jafe boo dugg Yàlla dana la ci wutal jaaruwaay ba mu mën a génn. Mooy mbir mépp mbir mu jafe moo romb, Yàlla dana la ci wutal saafara. Kon boo sëqatee jamono naqari, ragal Yàlla moo dëggu, taqwa moo dëggu ci xol yi. Waaye fu mu dëggu rek, jafe-jafe boo dugg, borom Yàlla dina ko wutal fu mu jaar ba génn. Borom mi nee na bu yomal xiyaamee it, ñi amoon taqwa dinaa leen musal, ña ci des nag des sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Wax ne àjjana it mu ngi noonu, ñi amoon taqwa laa koy dëkkal, bu ëllëgee ñoo fay des, ñoo fay dëkk, doon na ko moom ko. Kon yi baax yépp, mbokk yi, taqwa koy maye. Te sunu borom nee na koor Yàlla daf ko farataal ci ñun ngir ñu am taqwa. Kon mel na ne passé la boo xam ne buñ ci bàyyee xel liñ bëgg danañ ci am. Kon nañ ko màng, mbokk yi, baril ci def lu baax, baril ci tuub dellu ci suñu borom. Ab jaam doye dem tax na waxtu wu ne muy tooñ, def lu noonu, waaye passé yu mel ni bu amee, na nga ko bàyyi xel, tuub ci, dellu ci sa borom, jéggalu ko, rafet noo jubloo ci moom. Dundal bëccëg yi ak guddi yi. Bëccëg yi dañ koy woor, guddi yi dañ ci taxaw di ci julli ak di ci def lu baax. Ñu bàyyi xelit ne weeru dimbalante la. Yonent bi alayhi salaam nee na ku woor weer yi ba mu jeex te gëm Yàlla rek tax ak bëgg tuyaaba, ñu jégal la say bàkkaar. Waaye wax na it ne ku ci dogal ko woor lu mu tuuti tuuti, loola yiw woo kenn fu mu toll, da ngay am atteb koor lu toll lem am ci tuyaaba ci koor da nga ko am. Kon weeru dimbalante la. Lu waaye man ci dimbali nit ci luy tax kooram mën a yéwén, na ko def ngir Yàlla, ndax Yàlla boole ñu yërëm. Ñu ñaan sunu borom nag àgg ci ak jàmm, dund ko ni ko Yàlla bëggee, dundal ko ni mu ko bëggee, te lim ci digg lépp Yàlla na ko Yàlla boole defal. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baadu, fa inna al amra althalitha fi al aya huwa alwaadu alladi xatama bihi al mawla al ayata bi qawlihi laallakum tattaquun.